Ci wax jiñ bëmbëstal ñett la: màndu gu dox diggante nit ki ak boppam, ak màndu gi dox diggante nit ki ak it bindeef yi, nit ñi, ak màndu gi dox diggante nit ki ak Yàlla. Loola taxit tooñ am ñetti martaba. Màndu gi ci gën a màgg mooy màndu gi dox diggante jaam bi ak Yàlla, te googu mooy liimaan. Tooñ gi ci gën a màgg mooy gi tolloog màndu googu, te mooy kufru. Loola tax Alxuraan ne wal kaafiruuna humu zaalimuun. Nee nañ am na benn jaamukatu Yàlla, seytaane daf ko gis, mënalu ko tus. Seytaane ne ko: dooma laaj li may sànkee bindéef bi? Mu ne ko: ah kay. Mu ne ko: wax ma li nga xam ne moo gën a dëgër ci li ngay sànkee bindéef bi. Mu ne ko: nay ak naqadi deret, maanaam ma gaaw a mer ak màndi. Ndax nit su nayee, li nekk ci loxoom ñun dañ ko tuuti ba du ko gis, xemem loo ko li nekk ci loxo bindéef yi. Su dee ku yomba mer, dañ koy sànni di ko windeel ni xale yi di ko windee ba sànnee bal. Donte nag wilaayam àgg na ci dundal way dee yi, ñun duñ naagu ci moom ne mën nañ ko yóbbu fi ñu neex. Su fekkee fa màndi, ñoo xamat ko jëmee ko ci bépp bànneex, ni ngay xomatee bay boo ngëb ci nopp. Nee nañ Buxaari yu nee na sama borom tabaraka wa taala dafa woyu Jibril, ne ko: Jibril, su fekkoon ni faar yónni ci àdduna def la ci ngay kilifteef ci kaw bindeef yi, loo di jëf ci ay topp. Jibril ne ko: yaa gën a xam suma mbir, waaye nag danaa def ñetti yëf. Daa dimbale borom njoboot ci njobootam ci dundu. Bindeef yi seen ayib yépp lu ma ci man daa ko nëbb ba kenn du xam sa ayib yi bindeef yi ak seeni bàkkaat ku dul yow. Bu ñetteel ba, fu ma fekk ku mar daa ko jox mu naan. Allah, ñu dem ci ayatal kursi. Allah, Yàlla moo tur woowu moo gën a màgg ci asmaaullaahil mu tisatu wa tisiina, 99 bii moo ci gën a màgg, ndax yépp moo leen dajale. Ndax tur yépp benn benn maanaam la ñoo tegtale, xam-xam ak kàttan ak jëf ak lu dul moom. Moo gën a jagu ci tur yi, ndax duñ ko tuddee ku dul Yàlla, laa haqiiqatan wala majaas. Léeg-léeg nga gis kuñ ne xaadir, kuñ ne alim, kuñ ne rahim. Li xëy nag ci jaam, li da cërëb jaam ci tur wi mooy xolam bi lap ak yitteem ci Yàlla. Du gis lu dul moom, du geesu lu dul moom, du yaakaar lu dul Yàlla, du ragal lu dul Yàlla, ak lu mën a doon rek du dégg loo may ne gisul kenn moo xam ku dul Yàlla. Loolu mooy cërëb jaam ci jaam. Lu mu gis rek xalaku na, te boppam laa jëkk a gis moo xalaku. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne arab yi wax jiñ gën a wax ji ci gën a nekk dëgg mooy waxi Labid, ala kulli shay'in maa xala Allahu baatil, ndax lu dul Yàlla neen la. Baat bi nag xam na ay njëriñ yoo xam ne newut ci moom, ndax baat yu ci bëri boo rootalee xaraf yi rek mu yàqu. Bii nag soo dindee alif bi mu des lillah, nga ne lillahi maa fi samaawaati wal ard. Soo dindee laam gi mu des lahu, nga ne lahu mulku samaawaati wal ard. Soo dindee laamu ñaareel bi mu des ha, mu ne huwa allahu lazi laa ilaaha illaa huwa. Benn nitu Yàlla yéeg na may mbar de waare, mbooloo mu bari di ko xaar. Ba mu ñëwee ne ba mu ne Yàlla rek, yàllaaw rek, ñépp tiit, kenn mën a tudde tey sa bopp ci jooy. Nee nañ am na benn buur bu ma sa faatu, am mbooloo dogu ne dañooy rey ministère bi topp ci kawam. Ministère ba daw làqu ci benn sëriñ bu ñoo wax Seyxu Wafa ci Constantine ne ko daal làq ma, ma dugal ko ci néegam. Ñoom ñëpp ñu ñëw nag ne dañ daj néeg sëriñ bi. Sëriñ bi génn rek ne Yàlla rek, ñoom ñëpp ñu daw. Allahu Yàlla, laa ilaaha deet benn buur boo xëyee jaamu ci dëgg ila woon rek moom.
Wax nañ ne ta sàbbala xutbu laqta mooy yaa huwa wa yaa man huwa huwa wa yaa man laa ilaha illa huwa. Su waxee loolu ci tariqil xaar rek mën a def tasarufaat. Tawhid nag ñett la: tawhidul mubtadiina mooy baatab laa ilaha illallah, ak tawhidul mutawassitiina mooy laa ilaha illa anta, ak kuman ñoom nit Yàlla yi ma tiggi tawhid ñu ngi ko dégg ci mu wéyit ci Yàlla laa ilaha illa anta. Huwa nag turu Yàlla la. Waramaaw naw yi ñoom lamir lañ ko de, waaye turu Yàlla la. Nee na siikar it bi ci gën mooy baatab laa ilaha illallah, moo gën sax allah allah, moo gën huwa huwa, ndax da ngay dàq saxal te day dolli làq, dolli ko xam-xam ak marifa. Ndax boo ne laa ilaha dàq nga xamuk bindeef yi hukk man, waaye laa xel man. Su boobaa sax nga saxalal nga Yàlla ak xam hukk man wayal man. Laa ilaha illahu alxayyu moo di aji dund ji, alqayyum moo di aji taxawee bindeef yi, moo di aji sax. Ndax ku dul Yàlla rek sag taxaw ak sa dafa xaajo taxawal ak keneen. Laa taxutoo du jàpp ko sunnatun ngëmmentu wala nawmun du jaagee nelaw. Yàlla du gëmmentu du nelaw. Ndax nelaw mbokkam dee la, te dee li sabaan dund la, te Yàlla mooy dund dëgg dëgg dund. Seydina Muusa dafa laaj malaaka yi ne leen ndax Yàlla danay nelaw? Yàlla woyu leen ne leen xee leen Muusa bu mu mënatee nelaw ba ñetti yoon. Mu ne ko nag dama bëgg nga ngëb ñaari butéel yu fees tepp ak ndox. Ah, Moussa dal di jël ñaari butéel yi téye, loxo bu ne mu téye ci butéel, nga mentu dal da ñëw, nelaw ñël da ñëw, nelaw butéel yi yëpp daanu toj. Yàlla woyu ko ne ko asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi ak lu dul ñoom maa leen ngëb ci suma kàttan. Xamula ne suma nelawoon ñu toj ñi butéel yi tojee. Yàlla yonent bi nee na Yàlla du nelaw, yàllut ci moom mu nelaw. Nelaw nag xiwal la bu Yàlla defal binde yi, waaye bëri nelaw it ba taala la, te Yàlla bëri bëggut kuy neenal. Abu Yazid Bustaami dañ ko laaj ne ko foo jëlee hubbeeku? Mu ne dara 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 laa mënu doon am ci hubbeeku, xanaa bi ma defee guddi yi ñuy bëccëg. Danañ dafa am benn waay boo xam ne dafa am ñaari taalibe, ñu wute ci seen diggante. Kenn benn taalibe bi ne nelaw moo gën, benn bi ne ndax booy nelaw doo mooy Yàlla. Kenn ki ne yow moo gën ndax danga ci xam ci jamono bi nga yeewoon ne Yàlla am na. Ñu àtte jëm ci boobu sëriñ, sëriñ bi ne ko yow mi wax ne de yeewu moo gën, sa dund yow moo gën ñaal yow sa dund moo gën ci yow dee. Ka ca des mu noppi ci moom waxul ko dara. Nee nañ benn waay dafa jam di jaam bu jigéen, ba guddi jotee mu ne ko lalal ma lal bi. Jaam bi ne ko ah waaw, ndax am nga borom? Mu ne waaw am naa borom kay. Mu ne ko sax borom bi danay nelaw? Mu ne ko déedéet. Am ko dooy yeres, dooy yeres ngay nelaw, sa borom bi du nelaw. Bilaalu xabas yi daan na wéy ne yaa salla si staxraqa fi nawmihi maa nawmu habdin rabbuhu la yanaam al taqulu innani musnibun mustaqilu leyli bi tiibil manaam. Loo aji nekk la ñaal Yàlla, maa fi samaawaati li nekk ci asamaan yi, wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf yi.
Kenn amu ci sirkatu ak li nekk ci seen biir yépp. Moom moom bind, moom moom ñàkkal, moom moom xamal, moom moom lépp. Man saa ana kan de kii la si ki nga xam ne yasoo dana tinu te ndoo fa Yàlla ila bi isni ndara fi ndigalam. Ana kan moo am sañ-sañ tàllal loxo keroog bis penc te du ndigalu Yàlla nga ja nga ngay xaar? Amul. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dana tinu ko tax mu ni ilaa bi isni. Yonent bi nee na am na lu ma ñëwal jógee ci Yàlla, tànn loo ma ne suma xeet wi genn wàll gi na dugg aljana ak naa tinu, maanaa genn wàll gi nañ dugg aljana te dara du leen gaar ak naa ba rek bu keroogee ma lay Yàlla ñaan ko mu baxal leen ma tànn safaan. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi yëpp danañ ko jublu si keroog bis penc ne ko yaa xeewat tinu, jógal tinu, mu ne annaa lahaa. Loolu mooy maqaamu Mahmud bi ko Yàlla dël. Su ko defee yonent bi ñëw su jotal Yàlla, sant ko sant yoo xam ne keroog la ko ko Yàlla di yenk bal mosu koo xam. Wóor na hubbi buntab tinu li ñeel bindee bi, Yàlla hubbil ko bunt bi. Soo da boobaa ñu digal nag malaaka yi ak yonent yi ak lanbiyaaw ak jullit ñi ñu tinu. Boobaa nag keroog la yonent bi da sang bindee bi yépp. Loolu tax mu ne ana sayyidu naas, waxul sayyidu xalaayiq, ndax ni sultunatu aadama feeñee ci malaaka yi, rasulullaay bosam feeñeewu kon bis pénc nag laay feeñ. Ñu ñëpp ne xeres ci ron menam Yàlla mi kenn du sañ a jokkoo mooy góor gi. Waaw, iskaana xëru lillaahi wal jabarutul naxsam qad axrasal jami fa dala ala asim qadri al islam. Ànd ak melow mer woowu yëpp moom dana jàkkarleeg borom bi ne ko baal. Yonent bi mooy ubbi buntab tinu, lanbiyaaw yi tegu, lawliyaaw yi tegu, jullit ñi tegu. Kuy mujjee tinu nag mooy arhamur raahimiin, mooy Yàlla. Safaatu saafee yi jeexee la Yàlla da soog di tinu. Maanaa safara bu boobaa julli dootu fa des. Yàlla dafay génne aw nit ñoo xam ne ñu ngi xamee tawhiid ci la di ci xaqliya, xel moo leen ko jox, boole wuñu woon Yàlla ak dara, waaye nag gëmuñu imaanan sarhiyan, mosuñu gis bu jëf wenn xiw ndax toppuñ benn yónnant, amuñ benn sara ci imaan. Su ko defee suba borom génne leen nag, loolu mooy tinum arhamur raahimiin. Ya'lamu, Yàlla dana xam maa bayna aydihim, li nekk ci seen kanam, wa maa xalfahum, ak li nekk ci seen gannaaw. Li nekk ci seen kanam mooy li jiitu ci mbiram àdduna, li nekk ci seen gannaaw mooy li gannaaw ci gannaaw mbiram àllaaxira. Am na ñu ne li nekk ci seen kanam mooy àllaaxira, ndax dañuy fobu jëm ca. Li nekk ci seen gannaaw mooy àdduna, ndax dañ ko fiy bàyyi. Wala li nekk ci seen kanam mooy diggante asamaan ak suuf. Wa maa xalfahum mooy asamaan yi suuf juróom-ñaar ak li nekk ci seen biir. Wala li nekk ci seen kanam mooy gannaaw bu seen digg jeexee. Seen gannaaw mooy li nga xam ne ba leen Yàlla bindagul. Wala li nekk ci seen kanam mooy luñ def ci yiw ak xay. Liñ jiital ci gannaaw mooy luñ fi bàyyi ci yooyu. Maanaam rek lu mu bëgg a wax rek lépp la xam. Wala yitoona du ñu peeg bi say in ci dara mineel mi ci yu ñu xami Yàlla yi. Doo ko firee xam-xamam Yàlla ba yu ñu xami Yàlla yi, ndax bu doon xam-xamu Yàlla ilaa bi ma saa doo am place. Yu ñu xami Yàlla yi duñ ci peeg dara ilaa bi ma saa dara lu ko soob mu xamal leen. Wa cheikha ëpp na. Ne nañ xam-xamu awliyaaw laay yi nuñ mel ci xam-xamu lën bi yaaw yi kem toqantalab xalimba ci juróom-ñaari géej. Xam-xamu lën bi yaaw yi ni mel ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu noonu la ñëppante. Xam-xamu yonent bi noonu la ko xam-xamu Yàlla xëppee. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al bahri aw rasfan min ad-diyami wa waaqifuuna ladayhi inda habdihim min nuqtatil ilmi aw min saklatil hikam.
Maanaa daal xam-xamu kaayinaat yi lu mu bëri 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 bëri, boo ko xiyaas ci xam-xamu Yàlla bi mën si nuqtatin aw sahlatin. Fu ñu koy naanee nag bëri ruuxaaniyati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp yonent ak bépp nabi ak bépp waliyu, kenn ku nekk ci sa xaabir ak la lay séddaat, loo mën a am yaa ngi ko jëlee ci bàttinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasi'a ëpp na kursi yu gàngu naa ci sama borom ba sama waate asamaani wal ard ak suuf yi. Kursi yu liñ sukkandiku ci gën ci wax yi fa am ñu ko dàq, fa am ñu ne kursi yu mooy xam-xamu Yàlla ba rek, ñu ne déedéet, kursi yu dafa ab gis mun la, mu ngi nekk ci kanam xaras lim asamaan yi juróom-ñaar, ndax suuf si ñu ne kër la, asamaan yi duniyaa bi daf ko peeg kem ni liy weex ci nen ni peegee la ca biit, bu ñaareel ba noonu la peegee bu ñett bu njëkk bii ba juróom-ñaari asamaan yi jeex, ba kursi yi noonu la peegee asamaan yi juróom-ñaar, ni mu leen féetoo ko la féetoo suuf, xaras noonu la féetoo. Loolu tax yonent bi wax ne ma samawaatu sabbon wala roloona sabbon minal kursi ila ka halqatin fi falaatin, mu ngi mel ni daal jaar buñ sànni ci àll. Wa fadlu arsa alal kursi ka fadli tilkal falaat ala tilkal halqa. Loolu nag ni kursi ëppee juróom-ñaari asamaan yi ba mel ni benn jaaro boo sànni ci manding, asamaan yi juróom, kursi yi noonu la ko aras ëppee. Wala yoodoo wante diisu ko moom Yàlla, hifsuhuma wattu asamaan yi ak suuf yi ak li nekk seen biir. Wa moom rek alxaliyu moo di aji kawe, maanaam moo ëpp lépp, ëpp na li lasiya ak landaat. Waaw, alxasi moo di aji màgg. Nit a ngeen nelaw, Yàlla xaliyu la ci nelaw. Nit a ngeen lekk, Yàlla xaliyu ci la ci lekk, maanaam jomb na ci moom, ëpp na ko. Nit a ngeen dee, Yàlla xaliyu la ci dee, jomb na ko. Moo tax taxliyatu la bëda taliya, taxliyatu la njëkkee ci taxliya, taxliya mooy xasim, xasim aji màgg la nag. Lu dul moom tuuti nga ci ronam, du lii du laa nag. Loo tax laaya bii làq na mbooleem xeeti masala lilahiyaat al mutaaliq bi saatin aliya. Waaw, ndaxte laaya bi tudd na ne Yàlla xam na, tudd na ne dafa wéedoog Yàlla, tudd na ne dafa mellu dund, tudd na ne ak xamam dafa war, tudd na ne moo xamal keneen, ndax xëyom mooy qaayim bi saat yi al muqim li xëyri yi. Tudd na ne jomm na ci taxayus, mooy nee boor, wal hulool ak wàcc ci palaas, ku ñu dañale ci soppeeku ak futóor, xamul xaskanaante diggante mook jëmm yi, lii ba gaar bakkan yi ak ruu yi du ko gaar. Moom moom nguur gi, moom moom malakoot, moo fent cosaan yi, moo fent bànqaas yi. Sol bët ci sa diit mooy borom duma gu métti ga, kenn du tini fu moom dara ci ndigalam. Moom rek a xam ci mboolem yëf yi, jëliha wa xafiha kulliha wa jusiha, moo yaatu nguur ak kàttan ci lépp loo xam ne war nañ koo moom ak war nañoo man ci moom dara. Yàlla moo man ci moom dara, dara tiisu ko, dara diisu ko, dara du ko galan, mii mbir du ko galan ba du xam male mbir. Loola tax laaye bii moo gën a màgg aaya bu nekk ci Alquran, mooy ayatul kursi. Ku ko jàng, Yàlla dana xebal malaaka muy bind sa yu baax, da far sa yu ñaaw ba ëllëg sa jot. Nee na saaba yi dañoo waxtaan ci seen diggante ban aay. Maa ngi la xamal ne Sayyidil basar, maanaam li Yàlla bind, Aadama mooy seen ngëneel, moo ci gën, ndax Aadama mooy abul basar, waaye sangub arab yi mooy Muhammad wala faxra. Sayyidul furs mooy Salmaan, sayyidul Rom mooy Suhaybu, sayyidul xabasat mooy Bilaal, sayyidul jibaal mooy Tuur Sina, sayyidul layaam mooy yawmal jumaa, sayyidul kalam mooy Alquran, sayyidul Quran mooy Baqara, wa sayyidul Baqara mooy ayatul kursi. Yonent bi nee na, Ali ibn Abi Talib nee na Rasulullah wax ne laay bi duñ ko jàng ci kër ndaree saytaane yi bàyyi nañ kër ga 30 fan.
Weer duñ fa duggati, jaberkat du fa dugg, maanaam bu fa duggee du fa mën a jeexital. Jeger fa dugg góor ak bu jigéen 40 fan. Mu ne ko yow Aliou, jàngal ko say doom ak sa ñooñ ak say dëkkandoor. Yàlla wàccewul aaya bu ko gën a màgg. Ali ibn Abi Talib nee na dégg naa ci seen yonent bi mu yéeg ci kaw minbaru jumaa ji, booba bant la, ne ku jàng ayatal kursi yi ci gannaaw gépp ak julli goo xam ne ku julli ga farata la, dara terewul laa dugg aljanna xanaa dee. Kon ayatal kursi yi ci gannaaw ak julli kenn du ko takkoo ndara siddiq nga wala xaabit nga wala ab yonent nga. Koo jekki ba tëdd nga jàng ko, Yàlla dana la hóoluloo ci sa bopp ak sa dëkkandoor ak sa dëkkandoor ab dëkkandoor ak néeg yi wër sa kër. Muhammad Ibnu Ubay Ibnu Kaab dafa jële ci baayam ne papaam daf ko solal ne dafa xamoon gafa ga koo xam ne daf ci defoon lu mel ni naaje. Nee na nag toujours maa ngi koy nemmeeku, waaye bu ma ñëwee fekk mu wàññi. Benn bis dama préparé seet li koy wàññi, ma dal di gis daaba joo xam ne mu ngi ni du xale bu góor bu jot gént. Nee na mu nuyoo, ma delloo ko nuyoo. Ma ne ko yow yaay kan, jinne nga wala nit nga? Mu ne ko jinne laa. Mu ne ko jox ma sa loxo bi, mu jox ko loxo bi, fekk loxo bi comme loxo xaj, kawar gi kaw kawar ak xaj. Ma ne ko nii la bindi jinne yi mel. Mu ne ko jinne yi xam nañ ne kenn ëpp ma ci ñoom doole. Ma ne ko lu la indi ci lii nga def nag, lu tax nga def ko? Mu ne dañ ma wax ne ma dangaa bëgg sarax, maanaam ku fonk joxe sarax nga. May ma bëgg mos ci li ngay saraxe. Ubay ne ko waaw, lu ñuy musal ci yéen nag, yéen saytaane yii di jinne yi? Mu ko xanaa laaya bi ci suuratu Baqara, allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum. Ku ko xëy wax di mucc nga ci ñun ba ngoon, ku ko gont wax it mucc nga ci ñun ba suba. Mu dal di ñëwal yonent bi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko sëddaqal xabiir, wax na dëgg de, li mooy bon bon. Nee nañ benn waay dafa ñëw ci genn garab wala benn tàndarma, dégg ci ab yëngatu, mu wax kenn tontu ko. Ba mu jàngee ayatul kursi rek benn saytaan cëppelu ci garab bi. Waa ji ne ko dañu am ku feebar, luñ koy garbalee? Mu ne ko dara du ko garbal ko loo may laaya bi ma cëppel ci garab gi, ayatul kursi. Ak yeneen ak yeneen. Nee na ayatul kursi yi mu ngi bokk ci lu ñoo gën a fajee jinne. Am na tasiiran asiiman ci dàq saytaane ci bakkanam nit ak ku saytaane, ku jinne yi jot ba tàqale la ak sa xel. Laa ikraaha déet ngayel, laa ikraaha déet force fi diine daamati ci diine. Am na mu ñu ne laaya bi ci majoos la wàcc. Ahlul kitaab minal yahud wa nasaara, ci ñoom la ñoo nangu galak. Ñoom duñ leen ga ci lislaam. Lislaam moom musul ko arab nangu ci loo may jaasi wala lislaam. Qaatiluunahum rek aw yuslimoon. Xam nañu ne ku ñoo Xasiin moo tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñaari doomam. Ñoom ñu des ci nasaraan yi, mu sant leen lislaam ñu bañ. Mu di ko kalaame si leen nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaya bi wàcc. Xat tabayyana na bind na ne fang arusdu njub minal xëy ci kéeféer. Rusdu baat la boo xam ne dafa boole bépp yiw, waaye lu mu na mu fii nag liimaan la. Xat tabayyana bis na rusdu gëm Yàlla minal xëy ci kufru. Fa man yakfur ku weddi na bi taaxoot, taaxoot mooy lépp luñ jaamu te du Yàlla, te loola jaamu ko fañ ko ŋàññi. Eesa duggut ne Eesa gërëmul ñu jaamu ko. Wa yu'min te mu gëmit billaa, mooy gëm Yàlla ci tawhiid ak dëggal yónnant yi. Ndax weddi leen bi ak téere yi dafay tere gëm. Ndax gëm Yàlla dafa warlu gëmi ndigalam ak i tereem ak sariya yi nga xam ne xam nañ leen ci ay dalaayil. Waaye ku defee nii faqad istamsaka, Kookee jàpp na bil xorwati ca bopp xet wa al wusqaa wa gën a dëgër. Lan fisaama wala bil xorwati ca bopp pas-pas ba al wusqaa mooy pas-pas ba bu fa magee noonu. Lan fisaama dee da xanj laa ñeel ko, du xanj waxuma la dog. Bu dee xaab mooy dagg tàqale ko, lan fisaama mooy xanj. Wala sama borom sami aji dégg la ci wax yi yépp, xalim aji xam la ci yuñ dogu. Allahu sama borom waliyu la siina mooy aji méngoo gaa yi nga xam ne amanu wax nañ ne gëm nañ Yàlla. Yuxrijuhum dana mu génn leen mina sulumaati ciy lëndëmi kufru ak mooy Yàlla ak lëndëmi sëba yi ak sukkoor ila nóor jëmee leen ci leeru gëm Yàlla ak leeru hóolu ak leeri jàkkarle. Wala seen gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla, ñoom awliyaa way méngoo seen mooy taaxoot mooy seytaane yi. Ñoom it yuxrijuunahum danañu génne leen ci ay jax-jaxal mi na nóor ci leer, jëlee leen ci leeru gëm Yàlla ila sulumaat, jëlee leen ci, jëmee leen ci lëndëmi kufru. Walaayka ñooñu le sa asxaabu neer yi ñooy ñooñ safara, hum ñoom xaalidoona woy bël lañ ci fiyaa ci safara woowu. Alam tara ndax gisu la? Gis nga kay, maanaam alam yantahi hilmuka ila la si jëm ca ka nga xam ne xaaja daggante na Ibrahim fii rëbb yi ci mbiram boromam. Mooy Namros Ibnu Kanaan Ibnu Saam Ibnu Noo moo njëkk a def taaj ci boppam bi, te dëkk réylu xoote ne ak xoote ne moom Yàlla la. An ateew bu joxat ko Allah, an ateew ngeen jox na ko Allah al mulka nguur. An ataaw ngeen jox na ko rek Allah al mulka, Yàlla jox na ko nguur rek mu ne Yàlla la. Ndax nguur a ko jox tax mu réylu ba def lim def. Moom na mboolem àdduna. Ku ñu wax Mujaahid ne na àdduna ñeenti nit ak ko boom. Ñaar ñi julli nañ, ñaar ñi yéeféer lañ. Fal muslimaani Suleymaan wa Zul Qarnayni, kaafiraani Namroos wa Buxtu Nasar wa Sadaadu Naxaat. Is qaala ba waxee Ibrahim, rabbi sama borom bi dee la si mooy ki nga xam ne yu yii dana mu dundal wa yu mi dana mu rey. Nee na bañ ko bi mu tojee xërëm yi daf ko tëj, gannaaw gi mu génne ko pour na ko lakk, ne ko kuy sa borom bi ñooy xooyee, mu ne ko rabbi la si yuhyi wa yumiit. Waaw, Yàlla kenn mënu koo xam loo mooy xami meloom ak i jëfam, moo tax mu ne ko rabbi la si yuhyi wa yumiit. Xaat mu ne ah, bu dee loolu rek la de, man Yàlla la, ndax man ana man it uhyi dana ma dundal wa umiit dana ma rey. Mu dal da woo ñaari gaay yu mu tëjoon ci kaso gi, rey kenn ke, kenn ka mu ne ko doxal, dundal naa kii, rey naa kii. Ibrahima xam ne kii moo dese. Loola tax nekkul ko naan li nga wax ak li nga wax di ci wax loolu. Mu ne ko qaal Ibrahim fa inna Allah naka sama borom yaati dana mu dikkee bi samsi ci jant bi minal masriqi mu jóge penku, te dikk boobu moo gën a jafeñ ndax xasru la, notel la. Yow fa ti dikkeel bi ci bi ci moom minal maghribi ndax moo gën a yomb, ndax tabien yi la. Ah, fa buy ta dal de wede meles la ci gaa yi nga xam ne kafara wi dina la xamatul lu ma wax, mu dal de ma bootan mu taayiran ma doosan. Nee nañ Namroos bi mu kàccooree ba dugal Ibrahima ca safara wa, nitam yi Yàlla dafa xiir ci ñoom ay yoo, mu lekk seen yàpp yi, naan seen deret yi, yaxi neen rekk a fi des. Namroos moom dara jotu ko. Yàlla yebal dal di wenn yoo mu dugal ci duggee ci jaar ba pax pax bakkanam, 400 at la nga boppam bi da ko dóor ci tap ci miir yi, ndax 400 at moo doon nguur gi. Yàlla bëggal ko 400 at yoo xam ne fu mu toll bëggee dóor boppam bi ci mel ni ku jinne jàpp. Moo tabaxoon sarxa bi ci asamaan te Yàlla dal de ko màbb ci sóorutu xisaam, mu ngi ko ci sóorutu Naxli, fa xara alayhimu saqfu min fawqihim. Aw wala xanaa seetu la jëm ci këll si ni ki nga xam ne mar romb na ala xariyatin cib dëkk Xosayrum nu sarqiyaala. Dëkk bi nag Baytu Maqdis la ci wax ji gën a wét, am na ñu wax leneen. Nee nañ git bani Israil bay seen mooy Yàlla ak seeni caay-caay ëppee, Yàlla dafa xiir ci ñoom buxtu nasar albabiliyu, mu fobu jëm ci ñoom ànd ak 600,000 raaya, mokkal sam rub ràppal Bayti Maqdis, def gin bani Israël ñetti xaaj. Bii xaaj daf leen rey, bii xaaj mu saxal leen ci saam, bii xaaj mu jàpp leen. Ñeem jàppoon 100,000 xele la, séddale leen ci diggante buur yim àndatoon, buur bu ne.